Kanaro Kanaro, très cher internaute, di leen nuyu, di leen ziar, di leen màggal. Ñoo leen ko digoon, dige bor la. Nous voilà, Sama Couplet fii ci KT Vision. Avant tout, balaa ñuy dugg ci émission bi, dañ leen di ñaan rek ngeen ñaanalal ñu sama xarit, sama doom ndey bi ma doon toogandool fii di ko di partager moom émission bi, muy Abdoul Aziz Seck. Di ko ñaanal rek fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge. Bu leen ko mës di fàtte, fàtte xëy na bëri ak ixlaas yi. Di wax rek, balaa ñuy commencer émission bi, dañ bëgg ànd ak yéen ñu dem seetaani hommage bi biñ ko defaral, door a door émission bi.
Aduna ko mën a juy luy wéy la, aduna ko mën a juy luy wéy la. Dama toog ba digi joor, tëdd tëdd nelaw jeex, xel mi.
Ñoo leen ko digoon te dañ na dige bor la. Waaw, first émission baa ngi nii nag, noonu la fa demee. Tey nag artiste bu mag lañ nar a dajal quoi, yaa ma gën a xam. Ngaa rek ni ngeen ko déggee, yéen a ma gën a xam. Waaw, bu leen toog rek ne rap rek laay def quoi, boole leen ci dara. Parce que tamit, comme ni ko Ivo waxee rek, daanaka ndaw la quoi, mais message bu am solo la lancé noonu quoi. Bu leen jël rek ne rap ngeen di def, boole leen ci dara pour kenn bañ leen yàpp.
Comme bu ñu gars di juger gars yi, yaa ma gën a xam. Nit ki, yaa ma gën a xam, mën na la romb bañ la nuyu, nga yaakaar ne mooy loolu, alors que la nekk ca boppam moo gën a fees fuuf. Du la sax mën a gis, di nga yaakaar ne gis na la, moo la romb, faala la ba ñu nuyu, alors que du loolu. Problème ya mu nekk si bopp ba rek, yaa ma gën a xam, mooy loolu. Kon nañuy comprendre nit ñi quoi, nañuy bañ a gaaw a juger.
Ma gën a xam, soyons indépendants quoi et soyons honnêtes, gagnons notre vie dignement quoi. Nañuy ñax di ñafe, ay ndaw lañ quoi, yaa ma gën a xam. Buñ ko wékku ci bu yomb bi rek, waaw, tax bu yombee tey, bu ëllëgee du yomb quoi, day métti trop, wallaahi day métti trop. Nit ki looy def bëgg ko rek, yaakaar naa ne war nga ci dem ba jeex boo bëggee Yàlla suñu borom jàppale si.
Dee moo wóor, aduna ko mën a jooy luy wéy la. Sama xel mi yedd ma.
Di leen jaajëfal si teewlu bi, di leen fàttaliwaat rek, buñ ko mës a fàtte si ñaan. Muy woon ku baax, ku bëggoon nit, ku xamante ne chaque jour mu daa am daal nit ñee ko ko gënal. Di leen wax ne rek tey dañ ñëwaat di leen indil seen émission Sama Couplet, ànd seen benn artiste bu mag, plus connu sur le nom de MSN Never Say Die. MSN di rappeur boo xamante ne mu ngi diggante Yoff ak Bargny. Peut-être que Yoff xamuñ ko bu baax, Bargny lañ ko gën a xamee. Ma leen bàyyi rek MSN mu présenté wu. MSN, tu as la parole.
Yaa man, yëpp sama gars yi, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar internet yëpp. Ah, c'est MSN Never Say Die, yeah, from Bargny to Yoff man, Never Say Die, yëpp.
Yeah, MSN mooy nuyoo noonu, borom Never Say Die. MSN, avant tout, balaa ñuy dem, man xam naa luy MSN et tout, mais très cher internautes yi ñuy seetaan nii, xaw ñu kuy MSN, xaw ñu fu noo artiste bi jógee. Avant ñuy commencer émission bi rek, ñuy baal rek nga wax ñu MSN bi fu mu jógee.
Yeah nigga, MSN bi jógewul fenn fu dul ci man. Yeah, MSN sama tur laa jël, ma abrégé ko, ma tuddee sama bopp MSN, sama tur rek la, yeah.
Yeah, MSN kon mu ngi jógee si turam, muy nom bu xamante daf ko jël diminutif yi dugal ko, créé si benn nom artiste. MSN, ñu ngi bëgg a xam sa kañ nga dugg si rap bi.
Bon, dugg naa ci rap bi ren laa ci dugg. Même si ñamoon naa ci tuuti si côté 2013 yooyu.
Après nga dawaat.
Gën naa kii, non, même pas. Juste quelques affaires yu ma doon gérer moo tax ma xaw a ko laissé tuuti. Ah, mais ren ma ñëwaat ak sama EP bi mag, sama copain Liache, parce que groupe lañ, on est deux quoi. Kenn ki moom laa moo nekk fële, mooy Liache King the Boy Never Say Die. En plus album EP bi ñu ngi ko tuddee Never Say Die, ah yeah.
Yee, ñoo ngi big up Lias di sa copain bi xamante ne moom nga bokkal crew bi. Ñu bëggoon xam rek MSN, vu que ne yéen a ngi si crew bi ngeen commencé ba léegi nii, ñaata son ngeen fi def ak fanaa fan ngeen dem, pour population bi leen di seetaan bi xamante ne bu bees la, bu xamante ne uti naax bu Bargny bi xamante ne ñoom ñëpp xam nañ la. So MSN, wax ñu lan ngeen fi def bi ngeen commencé rap ba léegi, yaa sa crew bi.
Bon, buñ commencé, bu dee ren.
Suñu EP lañ génne.
Seen EP.
Waaw, c'était même en vente. Xam nga, ñu jaay ko, gars yi moom macha Allah, gars yi wuyuñu si. Xam nga, def yenn émission foofu si leen yenn rajo locales yi foofu noonu. Xam nga, pëndal foofu un peu, ah, loolu la quoi.
Ok. Yaa ngi daan pëndal ngeen foofu, mais est-ce que pëndal ngeen ko? Est-ce que internet yi ñoo ko wax?
Non, je veux dire non, un peu, su ma nee un peu, c'est-à-dire que comme par rapport ak situation live bi nu mu demee nii, ay boo daree organiser ñu lay wax ay corona, ay affaire genre yooyu noonu, léegi lu bëri moo ko xaw a wàcce tuuti quoi.
Ok.
Mais sinon gars yi wuyu si nañ si achat yi parce que gars yi jënd nañ.
Yeah, right. Ren moom xam naa ne ku fi dóor te dóoroo lu neex aussi sànni nga quoi, ndax situation Covid bi moom mooy loolu. Mais bu fekkee ne am na revenu yu important rek, c'est-à-dire que li ngeen dóor doon na lu nice quoi. So MSN, ñu ngi bëgg a xam bi nga loolu lan moo la gën a motiver si ba nga dugg si rap bi quoi.
Bon, li ma gën a motiver pour ma dugg ci, c'est juste que dafa nekk loo xam te dama ko daan foowe, dama doon jouer ak sama copain yi di def ay freestyle and tout.
Ok.
Parfois dañ doon jógee gàlle ba école, mag sama copain, on était trois, di dox si yoon bi di freestyle.
Yeah.
Da ngay dox ñu ne naan par exemple freestyle bantu freestyle, ainsi de suite. En fait ñu dem ba ainsi de suite, noonu lañ daan def. Et en plus passion la woon en même temps ak ñi ma daan get en même temps, yenn rappeurs yu mag yoo xamante ne voilà, période boobu noonu neexoon nañ ma carrément quoi. Moo ma gën a motiver ma doon bind quoi, mais pas dugg si. Mais li tax ma gën si dugg, Liache moom si suma beneen copain bi Liache moo ma gën a poussé ma dugg si quoi.
Mooy sa copain bi ngay ànd dóor quoi, di dóor.
Waaw, parce que moom daf doon def musique, da doon def musique.
Ok.
Léegi benn son boo xamante ne man ak beneen gel bi genre da doon def son bu neex, en fait man ma ñëw doo si couplet bu nice, xam nga, si répétition ainsi de suite.
Yeah.
Liache dégg ko, affaire bi neex ko, mu bëggoon si participer, mu participer si boobu cartonné quoi. Boobu nag moo gën a poussé sax ñu formé woon groupe de trois.
Yeah.
Et après quelques mois si la arrêté, parce que boobu organisé woon nañ, def nañ yeneen son en même temps ensemble, def ay son yoo xam te ne rappeur yu bari aussi dañ booloo def benn ay son. Parfois dañuy def ay compilation, def ay concert, xam nga, ainsi de suite.
Ok.
Léegi après si la arrêté. Léegi ren ma ñëw ak EP bi mag sama copain boobu rek ah. Ouais.
Yeah, si je comprends bien, donc MSN rap bi daf ko fowee, mu amoon benn chaleur bu nekkoon si moom, mu dégagé ko si benn son bu mu partagé ak benn copine, affaire bi cartonné, de ce fait mu ne pourquoi pas mu lancé wu si carrière rap. So MSN, ban vision nga am si rap Galsen ak fan nga si bëgg a yegg?
Vision bi ma ci am mooy imposer sama style bu may indaale, imposer sama bopp quoi. Loolu laa am comme vision ah, parce que comme def naa ko sama passion déjà, sama passion dama si voilà, mooy loolu quoi, loolu la, imposer sa style,
Donc da nga indi say style bopp, imité woo kenn, du kenn koy roy quoi.
voilà. Non, bon, man nga bañ a imiter kenn, kenn déglu benn rappeur beneen ne kii dafa xaw a niroo kii voix, ñu ne kii nga imiter, or que tel n'est pas le cas.
Yeah.
Su ku su nekk sa voix nga la bi la Yàlla may ma nga mën a juste, xam nga, ak ni ngay bindee ainsi de suite. Donte même bi ngay démarrer dina am ñoo xam te ne xëj na inspiré nañ la et tout, yaa ngi comprendre, loolu parfois da ciy am.
Yeah, MSN, déggoon naa si sa biir wax nga ne commencé woon nga si rap bi, génnaat si, ñëw duggaat si muy ren jii nii. Donc boo ñu mënee jox date exacte boo xamante ne si nga commencé sa carrière, si nga nekk, si nga tàmbali ne da ngay def carrière rap, pas bi nga si duggee génnaat noonu, ban date nga commencé ne xaa mu concentré wu si rap bi, avancé ak moom?
Da bi ma si njëkkee dugg, dama si duggoon ak doole parce que dama ko gëmoon.
Yeah.
Nga xam nga rek loo gëm, même si que parfois y a des soucis si yenn affaires yi, nga bàyyi ko, bu nekkee si yow fi ngay amee occasion aussi tu le fais, da nga koy def. Loolu la ma am occasion bi instant bi ma mën ko def, ma gérer.
Nga exploité ko.
Loolu la.
Yeah. Léegi bi nga si duggee léegi nii, ba mën naa wax ne def na benn dur bu ndaw. De ce fait lépp looy yëngu lu ne am nga si lu la neex ak lu la naqari. Que baal ñu nga wax ñu rek lii la gën a neex si rap bi, bu fekkee mën na nekk, soo paree ñuy door a jàll si lii la si gën a naqari.
Bon, li ma si gën a neex juste avant tout, c'est passion la déjà, loolu rek ça fait du bien, da lay neex.
Passion bi. Yeah.
À part ça, am na ñoo xamante ne dañ vrai, dañuy gis nga def lu nice, ñu ne la lii dafa nice, wala am ñoo xamante ne dañuy gis loo xamante ne def nga lu tegu mais des na, on te dit que lii nii des na, defal lii ak lii ak lii.
Ok. Yeah. Ok.
Nekkuñ duñ sarcastique quoi, duñ critiquer juste pour critiquer comme ça, yaa ngi comprendre.
Ok.
Bon, am na ñoo xamante ne dañ vrai quoi, je veux dire. Bon, loolu daal neex na ma ci, à part lu nekk sama passion.
Ok, à part ça nag wax ñu lii si gën a naqari.
Bon, li ma si gën a naqari juste Jàppante maire bi, xuloo bi, xam nga, parfois juste benn clash yoo xamante ne dina tax yow nga jël ga sa morom rappeur def ko noonu, or que affaire bi game rek la. Même si que clash daf si bokk, gars yi dañuy clashante, day métti. Nga comprendre? Mais ça veut pas dire que mën nañ buñ tesee dañu war a dóorante wala genre yooyu noonu. Non, non, affaire bi game la, gars yi dañuy job, bu ñuy dóorante nañ dóorante si son yi cartonné.
Te MSN nee na daal képp kuy dugg si rap bi, jàpp naa ne war nañ la mën a clash, mais suñ koy def nañ ko teg si yoon aussi, ñu bàyyi ñu jàppalante en xam ne clash bi daf si bokk, dafa war a safar rap bi, daf ko war a neexal et tout. So MSN, dañuy bàyyi question boobu rek, jéem a jàll si beneen boo xamante ni peut-être que ah su ma la ko waxee baa doo tiit sax.
Non, même pas.
Ah, mbaa ñeme woo, ñeme nga gars yi, baa doo ragal ñu naan la fii nga fara, fële nga far? Parce que question bi ma lay dóor seulement, dama bëgg a xam boo ma doon defar playlist fii si rap Galsen, yan trois ngay teg si kaw?
Non, même pas.
Ça ne veut pas dire que ni ñoom ñoo fi mën wala yooyu, mais ñan nga si gën a show love quoi?
Genre ñi may gën a show love, dama naan Dip.
Dip Doundou Guiss.
Instant bi moo fi nekk di def loo xamante ne mooy loolu, macha Allah, mooy def lu nice.
Yeah, lu exceptionnel. Yeah.
À part ça, ma naan Bass.
Bass the Boss.
Mooy koo xamante ne même bu toogee, même bu deful son, terewul un simple lu ndaw mën na ko gën a mën na booster affaire yi.
Yow top quoi.
Voilà.
Yeah.
Mën naa wax aussi On Lyrical tam mooy loolu. Talent bu nice la am, ainsi de suite.
One Lyrical. Yeah.
Loolu la quoi.
Donc MSN, sa playlist bi daal, si je comprends bien, donc Dip Doundou Guiss nga teg si kaw, jël Bass teg ko deuxième position, teg si One Lyrical. So MSN, ma xool suma sa vision lañ bëgg a xam si rap Galsen ak fan nga si bëgg a yegg.
Sama vision mooy imposer sama bopp, imposer sama carrière, imposer sama style, xam nga, gérer si samay projet, xam nga, mooy loolu quoi, di feesal fu ma nekk, fu ma bëgg a tëgg ma koy feesal, xam nga, gars yi follow ma nice ma, xam nga, di fil li may teg ay loolu. Parce que même si lu ma sentir laay teg quand même, lu ma sentir, mais quand même dama koy tegee noo xamante ne ku ko dégg da nga koy feel well.
Ouais. Et si je comprends bien daal, Mamadou xaw ma MSN, gars yi daal bëgg nga leen di tegal lu nice loo xamante ne moom lañ lay followee. Du question que ki mooy MSN rek noonu lañ koy follow, mais da ngay teg lu leer loo xamante ne moo leen di dugal si yow quoi. Yeah, nice. So MSN, ma bëggoon xam rek lan ngay dénk sa moroomu rappeur, di ko dénk sa bopp aussi ci si rap Galsen balaa ñuy dugg si sa couplet bi.
Bon, li ma leen dénk rek mooy genre ñuy indépendant quoi. Ñu bañ a dépendre si soit bu ñu bëggee organiser benn truc basé aussi yenn soutien yi wala genre yooyu noonu, comprendre?
Indépendant. Yeah.
Ñu pare quoi avant ñu si dugg. Man ma xam ne bu ñuy gérer lii du doon problème, dañuy investir seen xaalis, xam nga.
Ok.
Nekkul dañuy jéem a waxtaan, jéem a wàññi, jéem a wax ay jàpp si, ainsi de suite. Après nga da nga bëgg mu xaat, da ngay lijjanti sa xaalis, ñax ko, ñëw teg ko ci. Boo woloo sa bopp da nga ciy génne, loolu la quoi. En plus gars yi aussi ñuy follow gars yi parce que dañu teg lu xaat, lu nice, pas follow parce que juste dama ko xam. Yow boo ma xamee, su ma tegee loo xamante ne niceul, waxal niceul, loolu du benn problème.
Ok.
Après loolu daf may yokk quoi.
Source de motivation la quoi.
Voilà, nekkul ne yow dama teg lu nice, da lu niceul da nga ma xam wala genre yooyu noonu, juste moo tax nga may follow comme ça quoi.
Yeah.
Du génn sama talent, daf may arrière.
Follow gratuitement quoi.
Voilà, damay follow parce que li ma teg moo la convaincre quoi.
Yeah. Oh nice. Yeah.
Loolu la quoi.
Léegi MSN daal si kaw gàttal li mu résumé mooy artistes yi buñ toog di basé wu si soutien wu un quelqu'un pour pouvoir génne seen ay sound wala dóor seen ay émission et tout.
Comprendre?
Ku si nekk na dem uti ji ko, dóor ko, dóori ji ko, lijjanti xaalis bi ñëw teg ko si table, jéem a dóor ay sound am, génne ko mu leer nañ, gars yi di la follow si loolu.
Ku si jàpp mën a jàpp mu jàpp si.
So MSN, sa kàddu mu mujj lañ bëgg a xam looy tëjee en attendant nga dugal sa couplet bi.
Yeah. Parce que mën naa tëjee benn freestyle bu ndaw comme ni ma tëjee woon
Bon, ça dépend de toi, mais xamal ne dama koy dagg si sa couplet de, doo sàcc suñu temps.
Bàyyi naa nga may wéeg gëm ma di xaat, gisatuma ma nga gëm ma di ko jiixaat, dikkatuma me ko dikk nga ma ciy kaat, mais ñëw naa indi lu bëri du ma jeexaat, séddale ko ñëpp a jot si tana kase kaat, yi ko dos bi indi pay bu si xel ñaar, sama baat bi dina romb réseau DK, yeah. Duñu nekk di weeru, nekk di beeru, day di kenn, never say die terrible. Yaa nga nekk di teelu fan si di góol, yoo ko di wóolu, MSN Lias kenn kel. Da nga stay ma xëy ko dama fay liggéey, du ma la tey la kenn, gëmal sa bopp te dee jugal maternité, indal style bees, diplôme nekk ne sa papa mun la tee, mel ni ko sey ba sey, ama sa fay cofay na ko sa xol nga tey kon asena góore. Nigga man, never say that.
Yee, très cher internaute, ñoo leen ko digoon, mu ngi nii. Indi nañ leen benn artiste bu bees bu ñuy woowee MSN Never Say Die fii si seen chaîne KT Vision, seen émission Sama Couplet, ngeen ànd si ak 2D. Di leen jox dig daje fii waa quelques fan ak beneen artiste bu bees fii si seen chaîne du mës a changé, muy KT Vision. Sow ñu dem dugal couplet, ñu def noonu ba beneen yoon, incha Allah. Bigam naa leen, gars yi.
Nekk sam bopp, bàyyi mu nekk sam bopp, homie. Mbëggeel ma feebaru xool, yow xaaj mooy docteuru xool fii. Nekk sam bopp, bàyyi mu nekk sam bopp, homie.
Ma abal ka armée mu demande guerre te wax ma loo bëgg de xeede mon frère.
Paaka ñaari boor ni ruusi ñaari koor ma noo ma jàpp tànk yaa ngi toog di wax may gën a toog doo mës a tàkk sam tànk yaa ngi dox ci kaw lu nekk ci kaw du mës a taxaw tant yaa ni go ma ruus naa def lu low sam wax du caaxaan tànn soxo de nigga mooy tànn de tàngal soxal toujours maa koy tànn be ba ma nekk sama bopp loo si xeet su ma yekkee nga ñam loxo pare góor mën na mbër may def doore sama rëb sa xel lay de góore li ma def si mic bi day góore comme sama bopp lay foowe yaa.